Leen su ma ñëwee ba Fass, mënumaa ñàkk jël xale yi, ndax Olof Njaay nee na doolee jën ndox la. Tey bëri bu ñu demee ba ñeme si gox bi, ñooy bàyyi seen yitte, seen yëpp, dajale seen fukk ak seen ñaar dërëm ak seen 100 francs, jënd ay t-shirt, defar ay blocage, loué ay car, dem stade soutenir seen.
Ay Gris Gris.
Ñu ngi xoolu Fass nag, taxaw ni si biir booy yaa ngi booy, maa ngi leen di nuyu.
Wala booy dañu xoolaale dañ për rafet na lool, mais dañu xoolaale ñun.
Waa
I pardon.
Parce que ñun Gris, ñun dañ koy faral.
Jàkkaarloo caméra bi.
Gris Ñun Gris dañuy bàyyi suñu yite, bàyyi suñu yëpp, di dox ba stade aller retour, bañaluñu ko dara.
Booy xool ñu.
Ñun Gris dañ koy ñaan, ñun xam nañ ne dernier chance bi may nañ la ko. Ñu jëmmi Seydina Mohamed, ñëwal ba ci ba Fass bu la sasoon affaire bi, nga jëlaat suñu couronne ak suñu lépp tegal ñu ko ne maa nekkoon tigre tigre couronne sax moo ko maa ko rafetalal nii sax, nga andi suñu tigre ne carrément lii ngeen ma sasoon mënatuma am leen seen dernier
Musul indi couronne.
Booy ñaaw nañ làmmiñ.
chance bi ngeen ma mayoon. Gris ñun dañoo sonn, kenn xamul nan la nit di jàppee sa ngemb benn loxo di raam ba tëdd. Balla Gaye dafa feebar, day dóor di plongé, mooy mel ne ku ñu dàmpul tamit.
Yëpp daa tax elastro barki Yàlla elastro
Gris jàppale ñu, ñun dañoo sonn, mënatuñu Gris Alioye fii
Maa ngi dee.
elastro fii la commencé Balla Gaye, barki se billaay wala elastro yu bëri moo tax mu sol cuissard bi aj ko ba nii li ngay gis nice dafa teg jeexal
alal ñu tamit ñu représenté ndaw yu fi ne Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, am nay boy yu fi ne di bëre, dafa bëri Ada Fass mooy fi Ibou Afia tamit bala mu ma nakari.
Yow lan moo la naqari ci bëre bi?
Gris bul songo, taxaw dóorante ak bërëb bi, bërëb bi yaa ngi koy dóor muy daw di plongé, mënatul.
kase kase muy kaaw tee bët bi.
Tamit doo taxaw nit ki jàpp la, nit ki dóor def trois appuis, jàpp sa ngemb di raam ba nga tëdd, doo bàyyi booy ndaw yi yeggali. Li ñu metti dafa bëri. Gris Bordeaux démb stade rek avant ñu dem kaar yi pour mu ñëw problème la.
Dafa bëri. Ba 16 heures du ba 16 heures wóor na Seydina Dañuy dox, dañuy mujj duñu jógee fii xoolal maintenant lañ jógee daw ba stade barki Seydina Mohamed duggunu oto ndax Gris Bordeaux dañu ko jaral.
Mbër yi amuñu lu ñu lekk, mbër yi baaxul. Gris tamit nañ may jàmm.
Chaque jour ñun ba ñu juddoo ba léegi, ñun ba ñu juddoo ba léegi Gris Bordeaux chaque jour ñu jooy.
Kon da ngeen a
Combat am ñu jënd suñu tiset yi 7000 8000 defar ko tamponné ko.
Ba mu daanee Tyson nu ngeen defoon?
Waay loolu waay yow ñun xamuñu sax waay Tyson mii Gris Bordeaux bu ko daloon na bàyyi làmb.
Tamit
Fee de carrière la nekk. Gris Bordeaux lu ñu métti si moom moo bëri. Ngir Yàlla na bàyyi, ñun amatul leneen. Bu jëlee Ama nii lay demee.
Kon kafoo leen, kon kafoo leen, kon kafoo leen, bi mooy dernière chance.
Ama da koy wàccee rek. Mbaye yow sax bi jeex na.
bi mooy dernier chance, ñun xamal la moo tax pël bu rafet ñun bi mooy dernier chance.
Ñun dañu pare, dañu maar.
Ñun boo leen bàyyee xel yéen
Ah
Booyee kaay
média yi ngeen xoolaat bu baax. Boo leen bàyyee xel yéen média bi, Gris Bordeaux musul wax damay jàpp mbër daan ko, damay dóor rek lay wax, damay dóor, dóor dafa yomb.
waaw waaw, damay door rek. Làmb ba rek kii ñoo ànd.
ayca booy.
Waaw, loolu dëgg la. Ñun Gris Bordeaux, ñun ba suba ñun deretu Fass, deretu Ndakaaru mooy daw. Mais lu ñu met ñun dañ koy wax quoi. Gris Bordeaux ñun dernier chance bi defal nañ ko fi bàqu bu rëy. Sénégal ba ñu jeexalee sax day pitié la ñu andi dernière chance. Ñu andi ko bàqu bi cece ki di ce Gris, cece ki di ce Bordeaux, cece ki di ce bi may sa dernière, bi may sa dernière chance yow.
Waaw waaw tamit billaay xanaa
Loolu ku ko dégg tam sax dafa war a daw. Maanaam bi la doon rey sax Eumeu Sène ba muy bëre Gris Bordeaux ba kanam da koo jaay. Waa Pikine bi yëpp ne Eumeu Sène mënatul bëre, bàyyil garaawul. Mais Eumeu Sène dafa ne da koy andi mu teg fa jeexal.
Mu teg jeexal.
Ñun dem dañoo tegoon jeex comme booy carte nii teg jeexal dafa am. Ñun yëpp dañoo teg jeexal nag. Waaw, ñu koy du courage quoi, ndax xam nañ du courage, xam nga du courage dafa bëri. Sénégal looloo fi gën a neex. Boo daanee félicitations yi un mois la, mais du courage yi at la, mais Gris Bordeaux du courage à vie jaru muy ñëwaat na toog.
Nga ne communication bi.
Communication moom Gris Bordeaux.
Nga ne nga yow sànq damaa dégg nga ne kan ak kan, Gris ak kan nga ne suñ doon commune seen communication.
Waaw, Gris Bordeaux laa ci communication moom benn wax nga ciy dégg. Il est mu ne mbër bi naa la duma naa la daan, mais maa dañuy raag. Boo dégloo lu mu wax, bu ko neexee dañuy raag, bu ko neexul dañuy raag, mais démb raag na, lu mu wax kese la def de, mais waxul day daan. Gris Bordeaux maanaam bu doon daan, bu doon examen, am na mention très bien, étonnement du jury.
Waaye plus bac plus.
Moom Gris Bordeaux Plus lay am.
Bac plus nag lay am.
Plus 4 wala.
Waaye plus 5 lu musul am xaw ma. Waaw am na wala amul. Mais bilaay ñooñu loolu moo ñu métti mais première action ma lu ma gën a métti ci combat bi.
Yéen la moo leen naqari exact? Premier action
Jaxase nga ko dóor nga ko ba mu kaawoo tamit. Fàggat ko mu ñëw ñun ñi nga xam ne duñu ay mbër sax boo ko ñun leer na la man tey jii benn bi su ma ko dóoroon mu wàcc dama koy fàkkat mu wàcc. Balla Gaye poids lourd la bu demee trois appuis boo ko fàkkatee day ñëw. Amul leneen. Arbitre bi sifflé na. Mënuma comprendre Gris Bordeaux Balla Gaye war la ginnaaw arbitre sifflé. Nga taxaw di ko xool. Gris dafa ragal Balla Gaye dina wax ne dëgg. Lii bu ko Modou Lo amoon ci Balla Gaye kon waa Parcelles jubilé nañu. Gris Bordeaux lu muy am ci Balla Gaye amul benn adversaire bu koy am ci Balla Gaye. Amul. Waaw dama
Xoolal soxna si, nañu wax dëgg.
sonn.
Ñun lépp nañu am. Gris jox ko lépp. Gris du Gris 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 il nous a déçus.
Xoolal caméra.
Il nous a déçus. Te bu dina ko gis.
Dina ko gis.
Dina ko gis saa. Léegi nañ xam nañ ko nu ñuy ñaan. Na dem.
Soxlaatuñ ko, soxlaatuñ ko écurie Fass. Na jël bagage am dem. Te lambam sax soxlaatuñ ko. Parce que Ada Fass, Ada Fass moo leen sam.
Wuy ma, faral dimanche mu ngi nii. Kii billaay wallaay daa Yewwi Askan Bi, kii moo boo ko Yewwi Askan Bi. Musul bëree 2 minutes. 2 minutes musu ko bëree. Du jàpp ngemb ba léegi bëreegul jàpp benn ngemb jàmbur.
Barki Rasulullah, moom rek ko def.
Kon mooy Mbappé, Mbappé.
Mooy
Waaw, waxuma la Mbappé, moo raw Mbappé jamono ji.
Kooko bëre 10, kooko am 10 victoire, 10 victoire, amul avertissement. Tamit moo lay daan te du jàpp sa ngemb. Tamit kii mooy Sonko, suñu Sonko. Tamit yow askan bi.
Moo raw Sonko.
Tamit ba ñoom Barthélémy Dias ne ci ginnaawam, nañ ko bàyyi mu dem.
Mu ngi nii neex Dimanche dañ koy nangu quoi tamit.
Yow askan bi.
Kii yàlla Gris Bordeaux, ñun amuñu lenn lu ko wax ngir yàlla rek si jëmm Rasulullah, ngir yàlla bàyyil Gris, bàyyil.
Seen dernier kàddu si Gris Bordeaux. Mais bu jógaatee, est-ce que du ngeen jóg? Deretu Fass mooy lii.
Deret Fass la, mais heure bii nii man tey ji Gris Bordeaux ndox mooy daw si yaram bi, ñun deret mooy daw, mais moom ndox moo siy daw. Gris Bordeaux musul bëre ne maa ngi gërëm waa Fass, musul ñëw fii nii Gris Bordeaux daan jaar biir Fass amul. Buy wax sax communiqué am yëpp Medina lay wax. La may doon Medina yow, ñun waa Fass amul kenn ku ñu gën a bëgg a Gris Bordeaux. Da tey jii ne ak nu mu muti demee Fass lay représenté. Waaw, aale ngi nii te Ndakaaru lay woote. War na yàlla démb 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 kaar yi Ada Fass moo ko dem jëli ji.
Mais looloo ko war.
Ada Fass moo ko dem jëli ji.
Loolu moo
Loolu noonu yëpp te Ada mënul ñëw stade tey jii nii di bàkk waa Medina ñëpp def nii couragé les bara ba waa Guédiawaye ñëpp di encouragé Ada Fass.
Mais ñu gis Ada Fass dem bay tuur xewal di jooy.
Waaw, mais tamit waa Medina moo loolu quoi tamit dañoo wax dëgg, tey jii dañu war a nangu nga xam ne booy bii nii borom jom la, dafa neex a faral.
Kon dañuy siisu.
Tey jii waaye dañuy siisu, loolu moo am. Dañuy siisu. Sama sa Medina bi ñun Fass Medina du derby ndax Ada tey jii du mbëru gox bi kese, mbëru Ndakaaru la, waxuma la Sénégal. Banlieue yi sax dañ koy supporter. Zarko mi di wootee loo xamante ne mooy loolu sax ba biir koñam Ada dafa am ay fans. Ñu koy bégee barki Seydina Mohamed.
Ayca jaa ngeen jëf.
Waaw.
Gris Bordeaux bi dem liggéey UCG.
Barki Rasulullah, kii lu mu wax dëgg la. Drapeau bu ñuy wax, drapeau bi nekk Grand Yoff te ñu teg ko fii, booy jël ko. Sagetoo benn genre politique jël ko. Mu gën a dee drapeau bi ñoom Drapeau bi ñoom dañ ciy tuur famille nii.
Booy nuñ def ba jël drapeau?
Drapeau bi instant tour famille la comme tey Drapeau bi fii lañ ko jëlee.
Fan lañ jëlee ba drapeau bi? Seen kanam.
Seen nervi non nervi.
Non déedéet, politique moo fi amoon, politique moo fi amoon, politique moo fi amoon. Gars yi commencé sagetoo, ñi nekk foofu politiciens yi di dóor ay bal nervi yi. Boo gisee tey drapeau mu dem sax fan sa Ada Fass yi ñoo fa Ne non, instant yi drapeau bi tour famille moo fa am.
Waaw, ngeen ko jëlee.
Drapeau bi comme tey ñu sant Mbay dañuy jël koñ bi ñu tour famille def Ada Fass mooy fii. Beneen koñ jëlaat tour famille la, drapeau bi tour famille la.
Jaa ngeen jëf.
Ñoom ñoo ñu gën a bëgg a Ada Fass, ñoom ñuy jël drapeau bi quoi.
Tour famille la.
Dañoo heure bu ñu xëyee di jàkkaarloo jëmm ji rek xam ne te Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay
Jaa ngeen jëf. Merci beaucoup les gars.